Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dikkal xibaaru météo yi comme niñ ko doon defee fan yi yëpp, di artu ci wàllu géej gi. Gànnax boobu ñu doon séntu egsi na daanaka, parce que tey jii ci guddi lañ koy xaar ci minuit. Gànnax boobu mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll, surtout diggante Ndar ak Ndakaaru. Dina gën a am doole sax côté Ndakaaru. Petite Côte bi tamit gànnax boobu mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll. Loolu dina tàmbali tey jii ci minuit ba su dimanche 1er février ci 6 heures du matin. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax ci système boobu nga xam ne mi ngi avancé ci géej gi, mën na indi ay loraange yoo xamante ni sama mbokki nappkat ak ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej mën na leen dal. Ñu ko ñaanuñu ko, mais nag nañ ci bàyyi xel bu baax xibaaru météo yi bala ñuy dem géej, wala sax ñu xaar ba gannax boobu jàll ñuy soog a def activité météo yi. Li gën a fës nag ci xibaaru météo mooy activité satellite bi, carte satellite bi nga xam dañ koy am, muy mandargaal niir yi nga xam day jóge géej di wàlli ndànk ak sedd boo xam mi ngi fi ba tey. Boo xoolee diggante côte bi da am sedd boo xam ne gën a ràññee la diggante Ndar ak Ndakaaru, jàpp tuuti ci Petite Côte bi. Ngelaw yi nga xam tamit day indi mbooye mi ngi fi commencé am doole lool, daal di dugg ci réew mi bu baax, indi ngelawu jaas. Ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi googu nu muy demee. Seddaay guddi googu fi muy gën a amee doole mooy Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Foofu na fa am 10 degré 6 ba 10 degré 5 fële ca Sédhiou. Podor tam na sedd, Podor na am 10 degré 5. Ndakaaru 10 degré 8 lay am, 10 degré 8 ñoo am ko diggante Mbour ak fële ca Fatick, 10 degré 9. Thiès na xaw a tàng tuuti parce que 20 degré lay am ci guddi gi. 20 degré ci guddi sax nañ ko am fu mel ni Kaolack, am ko Tambacounda. Penku bi diggante Matam ak Bakel, foofu 10 degré 8 ba 10 degré 5 nañuy am. Kédougou am 10 degré ak 5, asamaan soo xam pareen saay mu leer, pareen saay tam biddéew yi daal di xaw a feeñ tuuti. Bëccëg gi nag ñu xool bëccëgu alxames lan lañuy am ci wàllu feex. Am peex nañ ko kon di am Dakar comme nañ ko daan amee, mun nañ am 20 degré 7, daanaka 30 degré duñ ko am. Mais boo dépassé Dakar rek jàpp Thiès, 30 degré yi commencé am. Maanaam tàngaay bi boo génnee Thiès Diamniadio rek mu commencé am tàngaay, parce que 30 degré 6 fu mel ni Mbour ak Fatick nañ ko fa am. Kaffrine sax mooy gën a tàng parce que daanaka na am 40 degré, parce que na am 30 degré 9. Penku réew mi fu mel ni Bakel 30 degré 6 lay am, diggante Tambacounda ak Kédougou foofu 30 degré 5 ba 30 degré 7 lay am. Côté Casamance bi nag 30 degré 7 yi nañ ko gën a ràññeele diggante Sédhiou ak Ziguinchor. Donc mbokk yi, ab fàttali la ñuy def, gànnax bi nga xam ñu ngi koy séntu ci wàllu géej gi na commencé à partir de tey jeudi à 0 heure, na dem ba alxames, maanaam dimanche le 1er février à 6 heures du matin. Kon sama mbokk mat nappkat ak ñëpp ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej googu, dañuy bàyyi xibaaru météo yooyu ak xel bala ñuy dem foofu ci géej pour seen activité. Donc mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon tey, mais bu leen daan te dem suñu plateforme pour information ñu gën a yeesal. Ñu ngi leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.